Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen balu àq ci jéego yi ak ci bëgg a xam seen diine ci mbokk yi nga xam ni ñu ngi doon laaj ay laaj yoo xam ni mi ngi bàyyi ko ci coow li nga xam ni judd na te nekk ci biir internet bi. Jëmm ji ñuy wax Assane Diouf di faral di wax jëme ci ay nit wax joo xam ni wax ju ñaaw la, moo ndax def nañ ko wala defuñu ko, loola kam ko waxal moom xam na ba xam def na wala deful. Waaye mbokk yi, ndax fi jamono toll nga xam ni sunu Sénégal gii nga xam ni ñun ñëpp bu ñu nu wàññee mutunu 20 millions, tuuti lool par rapport ak yeneen population yi. Bu ñu demee nag ba minorité wala ñu tuuti bëgg noo ngalaab ba dévier yoon wi nga xam ni ngor ak lislaam ak sunu sénégalais jaarale woon nu bëgg koo wàcc, ñu jël benn jumtuwaay bu ñuy wax internet bi di ji wax ay son ak ay image wala lu ñuy bind. Kon population bi bu boobaa nag lu matul 100 nit bu ñu leen dévier, kon bàyyi nañu ak seen bopp seytaane. Mbokk yi, ñu nag dañuy wax ngir jàngale, waaye duñu wax ngir far, sañu nu ko. Cheikh Amadou Bamba mooy sunu royuwaay, buy wax ñëpp lay waxal. Kii nu nekk weeram wii nga xam ni moom la Yàlla joxoon jawaamiul kalam, Muhammad alayhi salaam, moom it nit la ko dal koo xam ni daawul wax ci lu jër te wax. Buy wax, wax ji du ëpp du yées, wax ji day leer, kenn du ko laajte. Yàlla daal da ko joxoon xikma aussi. Waaye borom bi mu demee ci alquran, bu ñu demee ba Sénégal, koo xam ni saagay ndey, wax ju ñaaw moo tax nit ñi fan ko, julli korite ñëw ñu gis ko ca première sàppe, woote xel koom bu ñëwee ñu gis mu ànd ak ay kilifa, mu doon koo xam ni li ñuy wax héros, li ñuy wax idole xanaa ci ñenn ñi. Waaye mbokk yi, man Sénégal lay waxal, waaye man waxuma ak jëmm joo xam ni day encouragé loo xam ni loolu du defar jikko. Man luy defar jikko ci lay waxtaan te bëgguma ko, fasuma ko yéenee génn. Kon ngir tontu seen laaj bi, sunu xalaat amuñu xalaat, waaye Yàlla moom njàngale mu rëy mi ci la ñuy jël fàttali nit ñi ni Yàlla nee na laa yuhibbu llahu jahra bi suui min al xawli ila man zulima. Waaw, Yàlla nee na bëggul ñuy biral lu bon lu ñaaw ci ay wax, kon bëggul ku wax lu ñaaw, nee na lu dul ku ñu tooñ. Kon ku waxati xoolal ba xam kii dañ koo tooñ moo tax muy wax wala tooñuñu ko. Benn borom bi buy wax wallazina yuzuuna almuminina walmuminaati bi xayri ma ktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubinan. Ndax mbaa bokkoo ci ñooñu ñiy lor jullit yu góor yeeg yu jigéen yi, di leen jiñ, di leen waxal loo xam ne ñoom defuñu ko. Ñooñu borom bi nee na nañ xam ni yenu nañu ay duur ak bàkkaar boo xam ni bàkkaar bu fees la. Gis nga, kon dama jàpp ni li benn mbokk wax ni aaya boobu suñu borom di wax ni bu leen ab faasix indilatee ab xibaar na ngeen ko vérifier. Ginnaaw léegi xam kan mooy faasix yombatul, est-ce que jotul kon wa in jaakum ku leen dikkalati ku mën a doon rek ñépp nga vérifier xabaar ba, rawatina koo xamul. Waaw, ndax suñu Cheikh Ahmed Tidiane daana wax ni nit ki boo ko gëjëtee gis nangami fan, dama fàtte lim ba, waaye fan yu néew la woon, bu ngeen dajawaatee nee na nanga ko bàyyi xel, est-ce que soppikul ci diggante bi, ndax daa teel a xam lan mooy nit, lan mooy nit. Léegi nag comme jullit yi ñoom firnde yi mi ngi ci, nañ dellu ci njàngalem ku tedd ki rek. Nun suñ problème bu mu doon koo xam ni li muy wax moom dong nga ko ñemee wax tax ñu naw la ca, déedéet. Ki ñuy naw mooy kii lii muy wax nii ndax dëppoo naa ak ngor ak diine, ngor ak diine ñaar yii. Kii lii muy wax Mais mën naa dëppoo ak ngor ak diine, waaye day yee fitna, day yee fitna. Yooyu yépp bu ci amul nag, wax ja jërul topp, jërul bàyyi xel, jërul diglu. Waaye nun li benn boroom xam-xam waxan ci internet ni mbooleem li ciy génn lépp 90% yépp nee na lu positif la, lu baax la. Waaye nee na benn boobu nga xam ne moo négatif, mooy bu bon bi. Ñii ne ci internet bi 99% yépp ci benn bu bon bi ci la ñuy ne. Te wax na dëgg, ñaata junniy nit, ñaata millions yi nit ñooy def fatwa, ñooy jàngale diine, joxe seen xam-xam. Téere yi nga xam ni ci majalis yi ay at nga ko daa jàng, léegi am na ñu koy jàngale. Tafsirul quran yi am na ñu koy jàngale. Téere yépp laa wax nag, ak téere asiré yi nga xam ne jamono ji lañ ko bind. Bu dee ci côté fiqh, côté usul, côté miras, côté tawxiid, côté fànn yépp. Léegi yooyu yépp doo ci dégg ñu bari di ci def seen juhdu, déedéet. Waaye ña ngay seete yeneen yoo xam ne yii moom ca la seytaane taxaw, mu doon ak fitam, mu doon réseau boo xam ni ku ko jege rek mu jox la connexion nga branché wu. Bu ñu demee ba nag jamono toll foofa, mbokk yi, waxante dëgg, delloo siwaat nit ñi ci njàngalem lislaam jot na. Ba ku ñëw nib julit laa desaa ci ay waxam ak ay jëfam, ci la ñuy xoole ba xam ndax ab julit la wala du julit. Ku ñëw ni ab te ab julit laa, moo ko waxee nag, ñi ne ci turux yi ak ñi ci nekkul ak ñëpp dugg na. Al muslimu man sallima al muslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Julit mooy ki nga xam ni moom la Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy ki nga xam ne julit yëpp mucc nañ ci loxoom, mucc nañ ci aw làmmiñam. Waaw, xoolal ba xam ndax kii wax, est-ce que julit yi mucc nañ ci aw làmmiñam, est-ce que mucc nañ ci loxoom? Kon waa ji yor pilimam, yor ab journalam, yor ab site internet am, Facebook am, WhatsApp am, di bind di wax ci nit ñi loo xam ni lii wax ju bon la, bu neb julit laa, feeg bàyyiwu ko du julit. Alayhi salaam moo ko wax. Waaw, ñun am nañu ay nattukaay, mbokk yi, am nañu ay nattukaay. Kon bu ñu ñëw ay benn benn nit ñëw mel noo xam ni bu fekkee ni am na lu tax ñoom ñuy waxe noona, nañ leen bàyyi ñoom ñuy waxe noona. Waaye du tee ñiy jàngaleet nañ ñëw wax dëgg gi ci li Yàlla xaraamal nit wax ko diggante moroomu nitam, li yonent bi jàngale wax ni lii dafa xaraam. Su ko defee ñu yem ci loola. Léegi nag kiy dimbali kiy wax loo xam ni wax ja dafa xaraam, yow mi koy diglu yaa ngi diglu lu xaraam, yow yaa ngi yàq sa temps, yaa ngi yàq sa temps. Te jullit bi dafa war a fexe nag ba di consommer énergie am, taaxam yépp ci loo xam ni lii muy déglu ci noppam yii ëllëg kenn du ko ci izaab, kenn du ko ci mbugal. Lii muy xool di ko seetaan ci bëtam yi kenn du ko ci izaab, kenn du ko ci mbugal. Ala kulli xaal. Waaye bu fekkee ne nag ni yaa ngi julli, yaa ngi woor, waaye bët bi moom da nga ciy xool lu xaraam, lii ne ci internet bi te xaraama xool aka bari, aka bari. Li ne ci internet bi te xaraama diglu aka bari. Waaw, léegi nag yow gaa yaa ngi def nee nga lu baax yeey, waaye yaa ngi def nee nga lu boney. Mbokk yi, paanu soow gu fees dell dell, boo jëlee benn kaasu deret sotti ko ca, loola lu muy doon? Soow ma yàqu na, amatoo soow. Kon buñ ñu xajamal mbokk yi, yoon wi nga xam ni ci lañu lislaam teg ak ngor, nan ci jaar. Ñaareel ba mooy, maa ngi fàttaliku ci jamonoy Sëriñ Saalihu Mbàkke radiallahu anhu, amoon na ku fi bindoon ci Cheikh Ahmadou Bamba, daal cay wax ni Cheikh Ahmadou Bamba moom day nit la woon ku fonkul sariya, moom ndax dafa nekk nitu tasawuf. Daal di wax nag ni Seydi Alaaji Malik moom moo doon nitu sariya gi. Tontu loolee sëñ Abdourahmane def ko ci téere bu am solo la, defe naa am nañ ko, ñu bari am na ko, sàkkoo nañ ci moom mu defoon ko ay kaset sax, defe naa defoon na ko ay kaset. Waaye jamono yooyu laa wax, gis nga bi kàddu yooyu jibee ak yeneen yu jiban yoo xam ni kooku dafa defoon band wax ci Cheikh Ahmadou Bamba lu doy waar, nit ñi dem këram taal kër ga, moom it mu réer, kenn mënatu koo gis.
Ba mu am 10 ans 15 ans ci laa ko soog a déggaat muy wax. Jamono yooyu man gis naa ñu doon ay kilifa yoo xam ni kilifa yu mag ci yoon wi yore seeni particulier, am na fu ñu doon xaar ki waxan lool ci Cheikh Amadou Bamba ci wàllu ni nit la woon ko fonkul sariya, te heure boo mu daa jaar foofu bu fa jaaroon fekk leen fa att nañu jël ba kanam. Li ma bëgg a foofu mooy diggante taalibe ak sëriñam, boo ci wax wax ci loo xam. Sëñ Mansour radiyallahu anhu dalaa wax naa nit kenn du ko xeebal ab sëriñam, nit kenn du ko xeebal soxlaam. Ñett la doon wax, dafa naa kenn du ko xeebal xaw ma waajuram. Am daal ñett soxla ñett yu mu doon wax ni kenn du koy xeebal nit. Yooyu nag mooy dëgg. Ba tax na kon bi ma déggee ñu ni mbokk mi Juuf am na ñu fa dem ba yàq kër ga, ma ne ah yàq ga day wóoruma, waaye mën naa am day lu Seex Bass moo leen yabal, te loolu laa gëm ni yabalu leen. Mën naa am yëgu ko moog nit ñee ko yëgandoo. Léegi nag ñiy dem di fayu ki tooñ seen sëriñ, ki tooñ seen baay, ki tooñ seen kilifa, du ñu tàggu kilifa ga mukk bu àggee ci yenn dayo yi. Loolu nag état mooy jël ay matukaayam arrêté ko. Yomb naa arrêté boo xam ni kenn du ko nattable, du yem rek ci woo personne bi nga xam ni moo intéressant, déedéet, waaye da nga koy wax li nga ko wax pare nag ñëpp dégg li nga ko wax, muy nekk ay avertissement yoo xam ni ay sanction la yuy dal ci képp koo xam ni def na lu mel nii. Lu tax ñoom am na ay article 85, article 80 nangam yoo xam ni ku offensé état bi, ku offensé président bi, ku nangam nangam, mais article boobu la ñuy jël ba sanctionné la, ba jël la. Ndax lan? Ndax président kenn du ko laal. Léegi nag bàyyi jàmbur yi, sëriñi jàmbur yi, maami jàmbur yi, borom tarixa yi, ah nga xam ni dangay gis benn waay boo xam ni nee na jàngi na ba ñëw, lu mu jàng diine, waxam yëpp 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 mooy dal ci borom tarixa yi, wax leen loo xam ni aw saaga ko gën a rafet yëpp, waaye dégg nañ ko, waaye dañ ni cell cell. Kii di wax nii ba mu waxee ba wax fi loo xam ni jéggi na dayot, def nañuy pexe ba jële ko Amérique indi ko fii. Mais biñ ko indee fii nañ ci boole avertissement ci képp koo xam ni, te am na fi ñeneen ñoo xam ni ñoom it la ñuy wax jagul jagul. Mboolem ku ko fi def ba jàll ba ñu fàtte ko, Yàlla moom mi ngi xaar rek ëllëg. Inna rabbaka la bil mirsad subhanahu wa taala. Bu ñu demee ci alxuraan ci la ñuy jëlee ibra boo xam ni ci ngay ragale wax ndax jëmee ci nit ki wax ju ñaaw. Nga ñëwaat ci njàngalem lislaam ni yonte bi yare woon saxaaba yi ak liñ wax ci wàllu jëw ak ci wàllu duural nit ki. Ah bakkaar boobee mbokk yi, Yàlla mën na laa jéggal julli goo julliwul, koor goo wóorul, asaka joo joxewul. Amma sa jëmmi nag sa moroom mi nga tooñ, kooku borom bi dafa maandu. Ëllëg fokk nga fay, nga remboursé àq yooyu nga xam ne yaa ngi ko amele nit ñi ci kaw suuf. Moo xam ay kaddu nga teg ci seen der bi mu araama araama araam ba mel ni nit ku faatu, au lieu ñu suul ko ñu dagg yàpp woo di ko lekk. Loolu moo jëw nit ñooyam mbokk yi. Gis nga benn bàkkaaru jëw day tolloog 30 njaalo yi bàkkaar wala 41 nit ki njaalo ko nga def benn fen ngeen tolloo bàkkaar. Ñaari riwaay yépp am na mbokk yi. Te léegi nun fen wor bañ nañ ko ba dañoo wax loolu mooy jikko sénégalais. Sénégalais bu ñu la nee 6 heures la rek 8 heures la, bu ñu la nee 8 heures la 10 heures la. Gis nga rendez-vous sénégalais rek wax lu amul nag moom, loolu moom léegi daa bokk. Wax nañ ni dëkk bi moo ko laaj, su fekkee ni léegi ni mu amee ngay waxee rek yow doo jóg fi nga toog. Gis nga ko kon mbokk yi, bu jikko àggee fii jamono yi ñu toll ci ki nga xam ni moom la Yàlla gën a tagg ko ni ko ndax sa jikkoo kawe, wa innaka la ala xuluqin azim. Dañuy war nag buñ koy waxtaane nu wax risaala bi yónnee giñ ko yónnee te bañ yem ci wilaada gi ak xawaar yi nga xam ni moo ci aju. Dañuy jaxase yépp xalakul haalin. Kon fii nu toll nii nan jël jikko ju rafet di ko nawee nit mbokk yi, sànni fële alal ju bari duñ ko jiital, sànni fële koo xam ne dafa élégant, koo xam ne dafa ñime, dafa am fit ba bu waxee ñëpp dar seen gémmiñ, sànni fële koo xam ni gis nañ ni ak mbon moo ko tax a siiw. Yooyu yëpp dañ koy sànni fële, waaye jël lan jikko ju rafet léegi du ko nawe nit. Moo tax sëriñ bi wax nañ ni bëggoon na nga jàngal nit yar ko, waaye lu mën a tardé nee na wut yar bi bokk. Ndax ki nga jàngal te yoroo ko, jox nga ko armée boo xam ne, arme boo xam ne mën na cee faagaagal àdduna, te ci boppam lay jëkke nag, ndax moom ci boppam xam-xam ba amul njariñ, xam-xam bu àndul ak teggin amul njariñ xalaaku laa din. Kon noo ngi jeexal leeral yi ci xañ na li ngeen doon laaj fa ngeen bëggee woon ñu waxe fa sax jombul duñ fa waxe, waaye nun dañuy indi njàngalem lislaam rek coloré ko nag ak sunu sénégalais ak ngor ak li Sénégal xamoon ak tey jii fi ñenn ci sénégalais yi di gisee léegi yu bees yi am léegi, jumtuwaay bi ñëw ci jamono sensé gisin yi def ci ndaw ñi loo xam ni mag ñi xamuñu ko woon, rawatina maam yi. Loolu nag man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu, kon taxyiirul munkar am na. Ñiy wax ñëpp waratuñoo noppi, fokk ñuy wax jëmale ci fu jamono toll ñu toll fa ak seen mawdu yi nga xam ne ci la ñuy waxee. Kon noo ngi leen di gërëm di leen sant ci teewaay bi ak ci woote yi, ci laaj yi, lan mooy xalaat ci tolluwaay bi nga xam ne moo fii la jamono toll léegi, ba nit ñi tey ni ñuy gisee ak ni ñuy déggee ak li tax ñuy topp nit ak li ñuy wax buzz fi mu toll nit ñi. Waaw, te xam nga moom buzz yomb na, yomb na de. Jëlal genn kilifa diine léegi léegi nga dagg ko saaga, jëlal benn ministre wala ab président rek nga dagg ko saaga, da ngay daal di siiw. Kon noo ngi yem fii rek ci maanaam càmbar bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.